المنن على استقالي بفروج وسنن.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jaajëfal, waaye di rafetlooti nag ànd ngeen di ànd ak ñun. Ñu leen di feeñal mbégte mi nga xam ne ni am nañ ko ci dikkati ak yéen ci suñu jotaay bi nga xam ne yéen a ngi koy topp, yittewoo ko, mu di Touba Paradis sur Terre. Di jotaay boo xam ne nii day waxtaan rek ci lépp lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye ci anam yoo xamante ne bi dana mën a génne njariñ, ñu ànd ko jariñoo ak mboolem mbokk yi bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, rawatina ci réewi Amérique yi. Tey jii nag ñu am poñ bu am solo bu ñu fas yéene waxtaanee, ndax bokk na ci li yitteel askan wi, rawatina ñu nekk bitim réew, lu soxal dëkk bu sell bi, waaye aw doxalinam. Te umpale ne doxalin wi tënk nañu ko. Bu ñu nee doxalin wi mooy lépp lu jëm ci wàllu sur le plan administratif, mu jëm ci wàllu kayit yeeg yu ni mel. Loolu xam ngeen ne commune rurale bu Touba moo ko yor. Fi ne nag ñu toll ci gannaaw bi ñu leen defee muy commune, ñu war a doxal nag, soppi aw doxalin, am nañu liggéeyee. Ci kaw loolu nag ñu ànd ak koo xam ne nii mën nañ ne kilifa diine la, ndax ñaar ñoo dox digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, muy Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Ahmadoul Bassir mu Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Fadal ma nekkoon ñaari xalifa général des mourides. Waaye mu teew fi tey, mën naa am teewaayu kilifa diine, waaye li ko fi tax a teew bokk na ci nekk conseiller ci biir commune rurale bu Touba, bëri itam ay liggéey yoo xam ne dina ko fay amal. Loolu bokk na kon tey ci li tax ñu dalal ko ci thème yi ñu fas yéene waxtaane tey ji mu soxal commune rurale bi. Du ñu def rek lu dul bàyyi sëriñ bi mu nuyu mbokk yi, ñu soog a dikk nag ci li nga xam ne tey ji daañu ko faram-fàcce.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di sant ñëpp ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi sax Seydil Moxtaar, bu ñaanee Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko ba mu eggale lépp li mu bëggee def ci yoonu murit. Di leen nuyu yéen tamit waa Al Azhar, di rafetlu seen liggéey ak taxawaay bi ngeen di taxaw ci dëkk bi, rawatina seen turu émission bi rek moom doyoon na ak cant ak ngërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mamor. Tey jii ni ñu ko waxee woon, bëgg nañu waxtaan ci lu bari ci commune rurale bu Touba ak doxalinam, ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne du ma ne taalibe murid rek la soxal, mais soxal na àdduna sépp, ndax suñu borom moo ko jox benn dayo boo xam ne ni amatul lu ñuy nattable. Léegi nag tey jii daañu waxtaanee lu bari ci wàllu commune rurale bi. Poñ bu njëkk bi nag jóge na ci communauté rurale, maa ngi jégalu sax boobu léegi commune rurale laay wax, mais kon commune bi kon jóge na ci commune rurale dugg ci commune, ndax loolu jàpp nga ne mën na am benn coppiteef wala lu mu indil dëkk bi?
Waaw, loolu maa ngi ci doon waxtaan ak samay xarit rek barki démb, ndax dañu nekkoon communauté rurale depuis ay années 70. Sëñ Abdoulaye def la woon ko fi. Defe naa ay années 70 boo seetloo Touba, ay tuuti kër la woon.
Waaw.
Demewutoon nii mu toll. Ñuy dem di dem di dem ba daaw jàpp daaw jéeg. Dëkk bi continuer ci loolu di nekk ci communauté rurale, waaye ñëpp yëg ne communauté rurale attanatul Touba. Ñu nekkoon di ñu baree baree bari di wax ne daal nañ jóge ci communauté rurale dem ci statut spécial wala ci leneen. Far Yàlla dogal mu tombé ak président Macky Sall wax ne day soppi.
Waaw, muy acte trois de la décentralisation.
Mu andi waaw, mu acte trois bi ak communalisation intégrale. Touba bokk ci communalisation ba. Mu jàll jóge ci communauté rurale dem ci commune. Ñu baree bari defe ne soppeeku na, mais soppeekuwut. Lañ doon bañ ba tey moo fi nekk.
Lu tax loolu, lu tax soppeeku?
Li tax loolu mooy te fii may waxee yow nii, Touba ak Dalangaabu ñoo yem même dayoo.
Dayo bi ci wàllu administrativement.
Administrativement ñoo yem même dayoo. Boo demee Dalangaabu, la ñu koy jox ci fonds de dotation, moom la ñu jox Touba.
Maanaam dañ ko soppi tur yi ci wàllu këyit, mais ci wàllu jëf gi matagul.
Waaw, ci dayo Touba dara soppeeku. Lañ doon def Touba Mérina sama dëkku baay, moom la ñuy def Touba. Atte ya daloon ca kaw Touba Mérina moo dal.
Nga xam ne ba léegi daal taxawaayu commune rurale la taxaw rek.
Ba tey rek ñoo yem La fi nekkoon moo fi nekk.
Tur yi moo soppeeku.
Kon ba tey dafa mel ni waa Touba yi, na ma Yàlla jégal, dafa mel ni dañu seetlu. Ndax dafa mel ni communal bi ñuy wax rek emporté na ba yaakaar ne def nañ dara ci defuñu dara. Ca loolu bi ñuy jub élection yi yu mujj yi, bi ñuy def acte trois boobu nga wax. Bi ñu ñëwee ba si Touba, dañu Touba moom dañ koy bàyyeeg boppam.
Bàyyi boppam mooy?
Nañ ko bàyyeeg boppam, mu seet lu mu bëgg ñu defal ko loola. Loolu nag daf ci am loo xam ne suñ moor Ñu bari dañuy dal ci suñu kaw ñun ñi nekk ay conseiller wala maire bi wala président comité ba fi nekkoon benn be, waaye du ci ñun. Fi lim li nekk mooy, dama Yàlla baal, dafay mel ni kii ñi moom Touba ñoo xamul li ñu am.
Ci ban fànn?
Ñoo xamul li ñu am, ñoo xamul dayob Touba. Lan la Touba di représenté? Nan la Touba toll? Dafa mel ni kilifa yi ko moom war a nekk tey jii ay di ko joxe, ñoo xamul loolu. Ndax li ko def mooy Touba war a tuuti nekk dëkk boo xam ne dañuy jël ku la neex rek jox ko noonu. Dafa war a man li ma
Ku la neex jox ko pour mu jiite ko.
Pour mu jiite ko. Loolu wartul nekk. Touba weesu na foofu. Parce que boo génnee mairie bu Dakar, Touba lay mbëkkanteel, lay nattanteel ay doole.
Waaw, mooy deuxième ville du
Mooy deuxième ville du Sénégal. Kon dañoo war a xool ban profil moo war a yor Touba. Ndax boo jëlee, boo nee damay wut benn administrateur wala ku jàng rek yem ca, jox ko Touba ba tey day des. Dañoo war a tànn profil bi.
Yow ci sa gis-gis, ban profil, maanaam nit ku mel nan ak am yan compétence lañ war a jox communauté rurale bi?
Maanaam mën na maa wax le minimum bi nga xam ne xam naa ni war naa mën a nekk ci ki yor Touba. Man bu fekkee ne man la ñuy tànnaloo, ak donte am nañu ci d'accord, ki ko yor day bokk ci lignée wu xalifa bi. Nga xam da koy leer ni kii ëllëg mën naa nekk xalif général de Mouride. D'abord un.
Waaw, nga xam ne tey daal bu ñu ko doon wax jamono ji dañuy tànn sëtu Sëñ Tuubaa direct.
Sëtu Sëñ Tuubaa direct.
Mu yor ko.
Boo xam ne moo Cheikh Seydil Muxtaar ñoo bokk Rakk lay doon ci moom.
Rakk lay doon ci moom rek.
Ñu jox ko mu yor ko. Te loolu dama lay prouver Sëñ Sidi Abdou Lahad. Moom lañ dénk dëkk bi. Moo tànn ki fi ne, Abdou Lahad Ka. Waaye ba mu tànn Abdou Lahad Ka, Sëñ Moodu Mbàkke doomi Sëñ Abdou Lahad jàng na li ñëpp jàng. Ci université yi gën a mag la jàngee. Buñ ko joxoon, mën naa bañ a demee nii mu demee. Kon benn ngi noonu ci profil yi. Te kooku dana nekk ku boo dee sëtub Sëriñ Tuubaa, jàng, ñu yar la, nga yeewu, lu ñu la jox da nga ko mën a doxal. Kon bu ñu la joxee alal Sëriñ Tuubaa da nga ko sàmm. Ndax la Sëriñ Fallu waxoon ne ñett yi man loolu laa gëm, mu ne moo dib sëriñ, nee na moom Sëriñ Fallu dañ koy jàngal ba mu ne ar, ñu yar ko ba mu ne nër, yee ko ba mu ne jar. Moo tax ba mu fi jógee ba léegi si lim fi defoon dara jéggeegul, ndax moo fi musa pour jumaa jeeg lim def yëpp daal ba tey jëfuma fi, bëgguma lim, waaye jëf yaa ngi fiy tege ba tey. Léegi ñun bu ñu basé woon ci profil boobu rek ne ku ñuy joxati Touba nii ngay mel, kon jafe-jafe du am. Waaye nag su fekkente si damaa toog man sama sëriñ woo ma ba ma ñëw, mu ne ma jox naa la Touba yoral ma ko, ma wane sama ngante ne ko maa ngi jéggalu de, mu insisté, ah damay jël rek yor nag jox sama kattan.
Kon bu ñu déggee sa wax nii daal, mel na ni loxo yi mu nekk tey, ki nga xam ne moo jiite communauté rurale bi, donte am na yéene, xëy na taxawaayam des na.
Ki ñu jox commune rurale actuellement jàmbaar la lool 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 lool. Dama koy saluer, di nangu ak njàmbaareem. Lu tax? Bi ko Seex Sëñ Sidi Abdou Lahad di ko jox, moom laa dégg ci làmmiñam mu ne fekk na delloo na booba marché 1 milliard. Kooku jàmbaar la. Waaye nag daa mënut. Liñ ko jox la mënut.
Loolu mooy sa gis-gis.
Waaw, la da ko mënut mooy li nekk. Ndax li tax mënut mooy, dama lay jox exemple bu terre à terre. Bi ñu daan dem xel koom, man dama daan gàddu baramin di gajji. Bis ba ma njëkk def sama loxo yëpp dafa dagg. Non seulement maa ngi doon gajji, doon naa daaneel ay benn benn garab, benn benn ngeer, waaye xam naa ne mënuma. Ndigal laa ma ci yóbbu waaye mënuma. Lii rek laa jox exemple. Leneen li ci topp moom, ñi topp ci niñ ko joxee conseil, ni ñu tànnee. Su fekkoon bu ñu defee noonu Sëñ Abdoulaye, Sëñ Sidi ni ma wax nag, Sëñ Sidi def noonu. Ñu ñëw ci Sëñ Aboom Sëñ Fallu, ne ko jox ñu ñett ñu bokk ca mairie ba. Bu tànnoon Sëñ Ahmadou Badawiyu, financier la. Tànn Sëñ Aliou Mbacké, tànn Ahmadou Rafa, ñu topp ci ginnaaw kee, day mat sëkk. Soo demee Daaru Xuddoos, Moustapha am Sëñ Seex Mbacké nga fa, xëy na nekku fi wala ñeneen a nga fa ñoo xam ne am nañu xam-xam. Man bi ñuy jub ko nu mu tudd élection yi, recensé naa 100 personnes yoo xam ne ñëpp jàng nañ ci ndeyjoor, jàng ci càmmoñ, ci ay doomi dëkk bi. Ñii ay sëti Sëñ Tuubaa directement lañ, ñii Sëñ Tuubaa ma seexal seen maam, ñii maanaam ñëpp daal kenn génnu ci Tuubaa. Kon ñooñu bu ñu leen tànnoon teg leen fa, kon yëf yi dana dox bu gën a gaaw te du demee nii mu demee.
D'accord. Léegi jërëjëf sëñ Mamor Mbacke. Kon tey moom la ñu dalal ci suñu jataay bi di Paradis sur Terre. Tey nag ñu jagleel ko lu jëm ci wàllu commune rurale bu Touba ak doxalinam, ndax jamono ji mën nañ ne loolu bokk na ci actualité ci Sénégal, rawatina fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Bërki démb wot ngeen def ngeen vote budget bu njëkk. Vote bi wax nañ ne ci 4 mois lay toll, ñu def ko ci 2 milliards.
Ban jàngat nga am ci d'abord bala ñoo dugg ci yeneen question yi ci budget bi?
Waaw, jàngat bi ma ci am moom, loolu man damay wax ni njuumte état la. État Sénégal moo juum. Ndax ñun fin 2013, ñu bi ñu dëgmal 2014, dañoo wate woon suñu budget à 3 milliards 600 et quelques millions. Ñu dawal 6 mois, état wu Sénégal soppi, jëlee commune, comme ni ñu ko waxee, jëlee commune rurale, andi fi commune. Waaye bi ma indee loola, mënoon naa wax ne may naa leen ngeen eggale année bi, at mi 4 weer a ci des. Waaye
Kon da ngeen a bàyyi budget bu njëkk ba.
budget bu njëkk ba dañu ko bàyyi complètement, parce que lépp luy commune rurale, état bloqué na ko, nekkatul ci machine yi. Kon mënatoo laal sa budget. Fokk da ngay orienté waat budget ba nga amoon. Léegi nag pour ñu defaraat budget boobu, moom lañ doon wote barki démb.
Ngeen dem ci kon 3 milliards wàcc si ba ci 2 milliards, est-ce que loolu du ak dellu gannaaw ci wàllu budget bi?
Non, du dellu ginnaaw. Bii du budget complet.
Ah, bii lu jëm ci 4 weer yi la.
Budget 4 mois la. 4 mois yi képp. Fii may waxee yow nii, on est août ba décembre, 31 décembre mu jeex.
Mu jeex, day mottali at mi rek.
Day mottali at mi. Boobu la ñu watee mu nekk 2 milliards 193 millions 850 mille 652 francs CFA.
52 francs CFA.
Moom la ñu watee ajjuma ji weesu.
Léegi nag ban erreur la ci état bi def bala nga àggale jàng?
Erreur bi mooy dafa waroon a bàyyi ñu continuer ci budget ba ñu wate woon ba noppi. Ndax wate woon nañ ko ba commencé woon recouvrement yi. Kon mënoon nañoo may ñu eggale 4 weer yi. Bu ñu eggee nag mu ne arrêté naa loolu. Ñu préparé budget 2015 ci communal, ci commune. Kon lañ ko doon gën a jekku. Waaye nag jekki-jekki rek ñu bloqué ko. Vendredi ñun keroog julli ji wuñ. Vendredi lañ ko wate. Ñàkk pexe moo ñu ko tax a def. Amuñu benn pexe. Loolu mooy moom laa wax ne état bi moo ñu tooñ. Waaw, noonu la demee.
Waaw, léegi ñu gis ne budget bi ni nga ko waxee 2 milliards et quelques, lim nga ko lépp comme mu gën a leer, ba àgg ci 651 xaw ma 650 nangam.
Waaw.
Léegi budget bi tamit bi ñu teewee ci réunion bi nga xam ne ci la ko commune rurale doon voté, da ngay gis ñenn ñi ne xëy na doxalin wi am na ay critiques yu ci amoon. Ku mel ne xëy na sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma wala ku mel ne Serigne Mamour mi ñu toogal.
Même man, même man, waaw.
Waaw, ndax média bi xëy nañ ko bind, am na ci média yoo xam ne sax bind nañ si tur, xaw ma yëg nga ko yëgoo ko, di wax ne am nga ci benn critique boo ciy def, lan la?
Waaw, gis naa. Waaw, loolu sëñ Mor, critique bi day force ci man ma def ko. Ndax lu tax? Su fekkee dañu ma tànn ma nekk ca mairie ba, nekk fa conseil, fayu ñu ma dërëm, fayu ma tànk. Damay xëy war a dawi dépasse, dem liggéeyi mairie, ba ngoon jot ma laqati ji. Kon du ma tiim 2 milliards yoo xam ne yow, man, sama morom ñoo ko fa dajale. Ñu war ko delloo ci dëkk bi ak fi Touba toll. May wax ca loola gis ne fonctionnement moo ëpp investissement. Fonctionnement, il était 41, 40, 51% fonctionnement.
51%.
Investissement 49%.
49 lay doon xam naa.
Man loolu laa ne. Rafetlu ma ko.
Nga xam ne fonctionnement mooy li nga xam ne mooy dem ci liggéeykat yeeg seen dundin, seen i dépense.
Ok, voilà. Moom non, fonctionnement dañ koy tënk ci li nga xam ne doo ko gis.
Léegi li ci des moom dugg ci dëkk bi. Doo ko gis, waaw.
Waaw, li nga xam ne mënoo koo gis, moom dañ koy lekk mu jeex. Investissement nag mooy bâtiment yeeg yoon yeeg yi ngay gis, nga xam ne bu ñu ko defee ren day continuer des.
Waaye yi dugg ci dëkk bi rek.
Loolu nag laa ne man d'accorduma ci. Ak donte am na ñu ko mën a layal ne voilà camion yi tane mbalit mi, màggal yi, nangam nangam nangam, consommation la.
Waaw, mooy waaw.
Loolu laa ne man daganut pour man. Ndaxte par exemple bu ñu jëlee benn chapitre, cabinet du maire, 113 millions 250 mille, cabinet du maire pour 4 mois.
Pour 4 mois.
Waaw.
Nga xam ne loolu la war a jëfandikoo ci ay koppar, moom la war a def, waaw.
Waaw, mooy cabinet wu maire bi. Bon, boo ñëwee éclairage, non pas éclairage public, am na beneen bu ma noté woon fii, voilà. Boo jëlee xoolal, non, jëlal jëlal, non, dama lay defal comparaison.
Am na 108 millions bu ne nii atelier et garage.
Cimetière à voilà. Bii moom kooku dépense divers ba tey xam nga ne mënoon naa ñàkk.
Li dépenses diverses. Waaw, 50 millions.
Kenn xamul lu mu doon. 50 millions.
Waaw, fêtes et cérémonie publique 90 millions.
Kooku 90 millions. Donc fête et cérémonie
Opération financière ñu def 285 millions.
ñu def 285 millions. Boo jëlee service d'eau, service d'eau, ndox ak ni ndoxum Touba critiqué actuellement, lu ñu fa def?
Waaw, service des eaux, waaw. Waaw, ndox, waaw. 5 millions.
5 millions pour lan? Tey jii boo demoon ci docteur yi laaj leen ndox mi ne naqareek ak yeneen yoo xam ne sañu moo ko tudd publiquement, ñu def fa benn 5 millions. Budget.
Cabinet maire ñu def fa 113 millions.
Waaw, defal comparaison boobu. Opération financière mii ñun ña fa toog ñëpp kenn xamul lu mu doon. Bon, xëy na danañ ko mën a prouver ñoom wala ñun ñëpp quoi, parce que bëgguma dégager sama responsabilité.
285 millions.
Nga jël nettoiement.
Waaw.
42 millions. Fan la ñuy nettoyer? Fan moo set? Rue principale bi, bu ñu xëyee nettoyer ko, balaa ngoon a suuf si wàccaat. Nga def fa 42 millions.
Ci 4 mois.
Ci 4 mois. Loolu lan la?
Nga xam ne kon mën nañ ne boo ko divisé par 4, 10 millions et quelques lay doon.
Par mois.
Par mois.
Xam nga loolu.
10 millions 500.
Matoon naa xoolaat. Te foofu yaa ngi ma doon wax léegi ne ma ndax yi nga xam ni dëkk bi daf ko war a développer fii nii, lii nii. Dañ ko mën a développer. Nettoiement la ñu wax. Mais léegi Touba, mairie bi Touba na créer benn entreprise buy def nettoiement. Moom ko. Di ko subventionné. Entreprise boobu yor liggéey bi. Waa dëkk bi di ci participer. Mais entreprise bi même am droit di soumissionner yeneen marché yi. Bu soumissionné Mbacké, soumissionné Diourbel, soumissionné Bambey, entreprise bi day mën a dund. Ak subvention yi ko commune rurale mën a defal. Dana wàññi loolu.
Mais est-ce que budget bi, parce que yaakaar naa waxoon nga ma ko léegi, war ngeen a toll ci 100 conseillers.
Waaw.
Est-ce que budget bi bu ngeen koy voté, yéen conseillers yi dañuy xool majorité wala nu ñu koy kiiyee wala?
Waaw, xam nga dans les normes. Wat de budget dafa am lu ñuy wax orientation budgétaire.
Budgétaire.
Dafa war a am.
Waaw, moo war a jiitu sax.
Waaw, man bu ma bokkee ci éducation. Ñun suñu commission éducation, dañoo war a wàcc sur le terrain, xool daara yi ci Touba, luñ manqué, luñ leen mën a jàppalee. Defal ko document. Budgétiser ko, indi. Jox ko commission finance. Ki nekk santé def loolu. Ki nekk ci ndox def loolu. Ki nekk ci leneen def loolu, ñu dajale loolu. Waa commission finance daje rabbu budget bi.
Càmbar ko.
Comparé ko ak li ñu xalaat ni moom la ñuy mën a jëlee ci askan wi, ak fu li ñuy am ci xaalis daal, comparé leen ba xam nu ñu demee. Ñu tëgg budget boobu ci nomenclature bi ñu ko war a dëkk tëggee. Mais loolu nag moo bëriwul lu muy am. Ndax Waaw, dañuy toog rek.
Day ñëw rek si xayma nii.
Di nga gis sax souvent mu ñëwee toog salle bi, ñu ne voilà, nañ ko lire ci olof. Bu ñu noppee lire ko ci tubaab. Xam nga yooyu mooy ay taf yëngal. Yéen ay fii ñu toog nii di wax. Xam nga ni su fekkoonte ne say budget bi ni ñu ko tëggee, ak donte li ma wax sànq ne dañoo waroon tànn ña fay ne amul. Ña fa ne ña ci gën a bari ñoo mën a yem, jànguñu. Su fekkoon ne dañ leen ko bindal ci wolof, jox leen ko une semaine avant ñuy wate si, su boobaa dañ ci mën a xam lu bari. Waaye da am na ci ñu bari ñoo xam ne boo leen joxee budget bi, seen poste lañ koy def ba ñëw toog. Bu ñu demee ba débat bi tàmbali, nga bu ñu waxee rek nga xam ne ñu xamuñ ci li ñuy wax dara.
Mais loolu kon Waaw, loolu léegi responsabilité bi ci kan la ne?
En tant que des conseils.
Ndax tey conseillers yi aussi dañ leen di tànn rek yabal leen fa ñu ñëw toog.
Waaw, moom laa la wax sànq ne la responsabilité bi mi ngi ci sëriñ si moom Touba. Ñoo amee responsabilité. Xamuñu li ñu am lu mu doon.
Waaw, loolu moom xam naa yow mi kilifa yaa ci ñeme xuus, yaa ci ñeme.
Non, xam nga du lu méchant comme ni ko gone yi waxee. Déedéet. Xam nga dafa am loo xam ni loo jàngul doo ko mën a tari. Seen responsabilité boobu, ñun seeni doom yañ fa yebal, ñoo am devoiru jege suñuy baay, sensibiliser leen, wax leen lan mooy rôle conseil bañ xam ko. Waaye du ma def bu ñemaa yableel rek, ma tànn ka fa gën a waya waya, wala ka nga xam ne xaw ma nu ma koy def rek, ma yebal ko fa.
Léegi est-ce que tamit waruñuy kon créer par exemple des séminaires de formation, ay lëlu tàggat ngir mën a xëy na tàggat conseillers yi? Wala ndax boo xoolee sax man gis naa ne ci ni ñu koy waxee acte trois de la décentralisation bi wala lu jëm ci code des collectivités locales ak yu mel noonu, conseils yi ñu ci bëri sax duñ koy faral di maîtriser.
Dañ koo xamut.
Waaw.
Xam nga bu fekkente ni si yow acte trois, non, code des collectivités locales, 100 et quelques pages la. Loolu rek faw da ngay maîtriser langue bu ñu ko bind, soo koy mën a lire. Daanaka xaw naa jege kaamil.
Mais pourquoi pas ñu def traduction bi ci arabe wala ci langue yi?
Loolu laay Man loolu laay jooy toujours. Beneen bi mooy même buñ ko traduire ci wolof, ni article yi duggantee, dafay loo xam ni technicien moo koy mën a xam. Article nangam, alinéa nangam, article nangam, noonu muy duggantee, kuy faraatu mënu ko décortiquer. Maa ngi doon waxtaan ak benn émission buñ doon jàllale ci benn rajo. Ka fa doon def émission ba, ma ne ko man da ñuy dimbalee def ko ay cassette, même ñun bu ñu ko dee jënd, ñun conseil bi ñu jënd ko. Ndax dañu ne ku toog sa kër déglu ko, dégluwaat ko, di nga ko mën a xam. Séminaire yi, formation yi programmé nañ ko ci émission ci mairie bi. Mais formation yi du doy. Ndax su fekkee daa nga dem ay formation ci benn thème, dañ la ci defal formation plusieurs fois pour nga mën cee am tuuti notion. Waaye loolu nag bokkut ak lii nga xam ni dafay du compliqué. Ay modules yi module la waroon a doon yu ñuy former nit ki. Waaye loolu lépp lañ ko def nag muy jël temps, Touba di màgg, yëf yi di yeex. Waay waay, ngir Yàlla, Na sëriñ si tànn ñi yor Touba ñan la. Loolu moo war a nekk. Touba dafa war a xam fi ñu toll, dafa war a xam boppam lu muy peser. Waratuñoo toll rek ci Touba croiser le bras. Ñuy ñam-ñabal toujours. Dañuy dem ba sax nit ñi dañuy jëppi. Moo am leneen loo xamante ni damay profité sa émission ñaan ko. Gis nga booy si lire internet bi. Defe naa démb am na kenn ku sant Jàng ku ma gis mu bind. Waaye ñooñu ñëpp, su fekkonte ni si tey la ñuy bind ak la ñuy critiquer ci biti, dañoo ñëw dajale seen force ci biir Touba. Liggéey. Yaakaar naa ne kon yëf yi dana mën a soppeeku. Waaye dem basé wu Dakar nag, toog ci internet bi rek, ca ginnaaw machine di bind rek di sànni. Loolu moom
Mais est-ce que tamit yéen jéem ngeen contacter yu mel noonu, wala ngeen am benn initiative boo xam ne maanaam yéen joo xam ne da ngeen di def benn cadre de concertation, dajale ay kuréel yoo xam ne ay borom xam-xam la, ñuy xalaat di leen jox wala ñuy indi, moo xam nu ñu mën a contribuer rek ci wàllu doxalinu dëkk bi? Est-ce que loolu ak yaatal am na ci seen diggante ak taalibe yi?
Ñun ñan?
Maanaam yéen waa communauté rurale.
Waa xam nga maire yi.
Yéen waa maire yi.
Waa maire yi.
Maa ngi juum toujours.
Loolu rôle am mën naa nekk loolu, waaye mën na koo bañ a nekk. Xam nga toujours dafay dellu ci li ma la waxoon ne ñun ñi fi nekk dañoo mënut, dama ci boole sama bopp. Ndax bëgguma joxoñ ñu defe ni damay joxoñ kenn wala dama am ak kenn aw dig, déedéet, du loolu noonu. Mais damay wax li ma gëm. Ñun ñi fi nekk dañoo mënut. Ndax dañoo xam nga daaw wala daaw jékk, am na kuréel gu tudd xaw ma bëgg Touba, xaw ma sopp Touba. Ay intellectuel au niveau ñoo ci ne, ay cadre. Cadre ñoo ci ne. Mën naa cee cité ku mel ni Koso Mbàkkeem Sëñ Moustapha Bassirou. Acte 3 bi moom doon na ci liggéey.
Nga xam doon na ci liggéey.
Doon na ci liggéey ci ak waa nguur gi. Mën naa ci cité ku mel ni Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mën naa ci cité ku mel ni Cheikh Gueye. Defe naa di nga ko dégg.
Waaw.
Chercheur la. Ñu am mbooloo lañ mu bari. Ñëw nañ fi ba am rencontre ak président communauté rurale booba. Ne ko ñu ngi sa disposition. Mais amul Amul suivi.
suivi.
Ba ñoom ñu mën a andi seen contribution. Loolu mooy li ma la wax ni mbir mu ne da nga koy jox ko ko man. Donc pour loolu man personnellement def naa ci dara. Te mooy dama toogoon benn jamono ba créé woon mouvement bu tudd Taxawu Touba. Ba tey mi ngi dund. Mi ngi dox na mu war a doxee itam. Mais bi ma demee ba ci biir am ci benn côté boo xam ne dafa xaw a taqaloo ak li Sëñ Modou Lo Ngabou di def. Ma ne man daal bu fekkee li may wax dëgg la ci man, waruma mën a sos te Sëñ Modou Lo Ngabou ne fi. Kon li may def mooy damay mobiliser samay troupe ci waa fànn googa, ñu dem sóobu ci biir Liggéeyub Sëñ Modou Lo Ngabou, jàppale ko ca.
liggéey boobu.
Te wax naa ceeg moom ba d'accord nañ, ñun ñi ngi réunion pour renforcer Safinatul Aman ca rôle ba mu nekk, ñu jàppale ko ca. Yemuñu foofu, képp koo xam ne gis nañ ni am na loo mën a indi ci dëkk bi ngir mu jëm kanam, ñun ñu ngi lay tàllal suñu loxo, bëgg ñu ànd liggéey. Loolu nag affaire privée la, du affaire mairie bi. Waaw.
Waaw, parce que am na ci yoo xam ne xëy na amoo sañ-sañu di ko def ci mairie bi.
Voilà.
Waaw, nga doxal ko sa mbirum bopp. Waaye léegi nag am na poñ bu am solo boo xam ne dañ ko attaqué woon, war cee mën a dellusiwaat parce que leerutoon bu baax a baax. Muy jàpp nga ne manque de considération wala noonu laa ko mën a tuddee man sama jàngatu bopp. État bi maanaam ni mu war a jàppe dëkk bi dëgg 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 des na, rawatina coppiteef yi nga xam ne sax waxoon na ko ne day yokk darajey dëkk bi ci wàllu gox-goxaat yi, maanaam jëlee commune rurale def ko maire, war ñu di ko tëkkaleeg Dalla Ngabou ak feneen ak feneen, te Touba boo dee xool lu ëpp millions yi doomu aadama di fi yeewoo, est-ce que kon loolu du poñ bu mat a def ab taxaw seetlu?
Waaw Mor, da ngay dellu si ci li ma la waxoon. Uude nu ma la gisee la lay awale. Uude nu ma la gisee la lay awale. État xam na Touba lan moo war ci moom. La preuve mooy kuñ fi fal nga daw dikk. Ku bëgg a falu daw dikk. Ku am jafe-jafe daw dikk. Mais ñun ñi moom Touba ñoo xamul luy Touba. Ñoo xamul suñu bopp. Dafa doon gàtt lool. Rek la ñuy wax naan statut spécial ak lii lañ koy def, laa lañ koy def. Benn kaddu rek bu jógoon mën naa rek la loolu. Ca état bi nga xam ni dem na ba ne ah man kat Touba du ma ko boole ci li may def acte 3. Dama koy bàyyeeg boppam mu xool. Kooku jaana wàcc na. Mais kenn réagirul.
Ah, léegi li nga gisoon kon mooy day am proposition yoo xam ne peut-être dañuy dem defal ko ko ne ko lii ak laa.
Mais bien sûr. État noonu lay doxee. Daf moo jaboote Sénégal gépp. Ñun am nañ chance bu toll ne ñun Touba di titre foncier. Ñu nangol ñu titre foncier googu. Am kilifa, am lu rëy lu Touba di représenté. Ñun nag ñoo war a wane loolu.
Léegi proposition yooyu ba tey ci kan lay dese? Footu kan la ñàkk ngay def?
Bon, boo nee faute du ma ci ñemee teg. Waaye du ma wax faute.
Waaw.
Waaye mi ngi dese ci kilifa yi. Kilifa yi dëkk bi.
Ci ñoom lay dese. Ñi moom dëkk bi. Ndaxte xam nga Cheikh Seydil Mokhtar, ni ma koy waxee toujours, moom jaana wàcc na. Ndax bu ñëwee te Serigne Touba ca mat ko sëkk, ne dëkk baa ngoog, tànn ñoom yaakaar ni mën nañ koo yor, mu jox leen ko. Xam nga loolu ma nga tàmbaloon ci Alaaji Baara, Sëñ Muntaxa jëwriñ, Sëñ Maam Morom, Sëñ Fallu yor njàng ma, Sëñ Maam Morom, Sëñ Murtala yor leneen, Sëñ Bass Abdou Khadre yor leneen. Noonu lañ ko defoon. Loolu kuréel googu nag bu ñu ko dundaloon, day yomb lool ñu naa ñu mën di daje, di gisante, di waxtaane liñ bokk. Ca dëkk bi ñoom ñooñu ñoo fi toll yor ko, waaye kenn ci ñoom moomu ko. Serigne Touba ko moom. Te kenn ku ne xam nga ne Serigne Touba bëggee woon dëkkam bii. Kon dafa bokk ci seeni war-war. Ñoom ñuy daje waxtaane Touba, soññi taalibe, parce que ñun ay taalibe képp lañ. Tey jii luñ ñu sant ñoo la koy def. Kon ñun suñu jaan wàcc nañu ndongo yi.
Waaw.
Léegi nag kilifa yi ñoom nag wax dëgg yàlla ñoom la seen jaar xaw a yéeg tuuti nag, dañ baal ma.
Loolu moom li ma doon wax léegi rek sa mbir mu bopp la. Sëñ Thierno, waxtu wi xam naa sori na, waaye am na benn publicité bu ñu war a dugal. Su ko defee nag àggale itam ak Serigne Mamor moom Cheikh Ahmadoul Bassir mu Cheikh Ahmadoul Fadal, ñu soog a dikkaat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf sëñ Thierno, gannaaw bu publicité boobu jàllee, xam naa li ñu dese kon ci wàllu waxtu sax xëy na bëriwul lool lool. Sëñ Thierno mi ngi ko doon xamal léegi. Kon publicité bi peut-être yéex nañ ko dugal, waaye amul solo, waxtaan yi moo ni mel. Léegi nag sëriñ Mamor, jamono yi la ci gannaaw itam amoon na fi benn question boo xam ne ñu ngi ko doon laam-laamee ci diggante jigéen, ndax war naa bokk ci communauté rurale bi, war naa bokk ci liste yu mel noonu, ba mu indi woon coow lu rëy rëy rëy. Xëy na sax information bu xaw a jàll la, mais comme dañuy waxtaanee mbirum communauté rurale bi tey, rawatina lépp lu aju ci biir mbir moomu, yéen nan ngeen ko dundee?
Waaw, niñ ko dundee ca booba man tontu woon naa ci Le Soleil defe naa. Tontu woon naa parité moo amul. Parité amul.
Moo amul ci boppam, muy fii muy feneen.
Muy fii ci Sénégal, non, ci Sénégal parité amu fi. Bu fekkee parité am na, ci l'islam la am. Bu fekkee parité am na, ci l'islam la am. Ndax fu suñu boroom waxee muslimin, teg na ci muslimaat, moominin, moominaat. Kon bu fekkee dañoo waxoon parité wu l'islam, danañ ko mën a nangu. Waaye li fi amoon ca jamono yooyu bañ bëgg fee diaboliser Touba, politique la bu Ablaye Wade doon def ngir am électorat jigéen ñi. Ñu dem ba fii nag, ñu bëgg koo imposer Touba. Loolu moom mënul nekk, ñun Touba du ñu doxee noonu. Ca loola it gis nga lam jur ba ñëwee ba ca loolu laa wax sànq ne xalif général des mourides wàcc na Sëñ Seex Seydil Moxtaar. Ndax booba dem nañ ba communauté rurale fi nekkoon dem na ba gàtt. Mënu ko ñàkk a def. Ndax bu ko deful duñ valider liste ba moo waroon a nekk. Waaye bañ demee ba jaaxle cooca, moom nag moo jëlaat yëfam jàmmaarloo ki yor réew mi. Wax ko la muy wax, loola jàll mu jeex. Téerewul nag ne taxul ne Touba dafa amul jigéen ñu ko mate. Am na jigéen ñu ko mate. Waaye ci ba tey loolu boo seetlu woon bu ma yow damaa àndaalewul listu jigéen ñi.
Mais amuñu, defuñu parité un. Mais de deux, considéré wuñ fenn ab cër ci jigéen ñi. Ci mairie bi. Ci commission yi. Amul benn commission boo xam dañuy wax exclusivement ne kii moo chargé woo jigéenu fa Touba yi. Te pourtant jigéen ñi jàmbaar lañ. Fii may waxee yow nii, am na jigéen joo xam ni mi ngi préparé former 750 femmes ci ay métiers yu bokkut. Te benn jigéen ko dox ba mu sotti. Ban góor moo fi def loolu ci dëkk bi? Amu fi. Kon bi ñuy defar maire bi, bi ñu koy defaree ba pare, ci commission yi, waroon nañoo wut commission spéciale boo xam ne mooy saytu mbirum jigéen ñi. Nu ñu leen di jàppalee, nu ñu leen di taxaw. Mais keroog ba ma ko laajee, dañ ne ma social la ñu yóbbu fii, la ñu yóbbu faa la ñu. Non, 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 warutoon demee noonu. Loolu lépp mooy li ma waxoon sànq ne mooy ñàkk a man bi.
Xam naa mën na nekk sa question bu mujj, ndax xam naa yow moom benn jataay rek du doy suñu diggante ak yow. Xëy na ci fan yële di ñëw du ñàkk ñu amaat beneen jataay. Mais ñaxtu yi ngeen di def yéen conseil yi, ndax wax nañ léegi ci budget bi, vote budget bi, critiqué woon nga 50% yi jëm ci wàllu fonctionnement, muy xaalis boo xam ne ci yow sa gis-gis da nga koo jàppee ne fi muy dugg lënt na la. Ku mel ne keneen ak keneen def na ko. Est-ce que ñaxtu yooyu parfois yéen a ngi ci am satisfaction wala xalaat la yoo xam ne ñi leen jiite danañ koy déglu?
Waaw, xam nga loolu bala ma cee ñëw sax, dafa am tuuti lu ma bëggoon a leeralaatal la ko ci budget bi. Xam nga wax nañ sànq cabinet du maire, 113 millions 250 mille. Jëlal ma éducation.
Éducation, waaw.
Gone.
Jeunesse, culture et sport.
Culture. Sport moom dama koy bàyyi, bokku ci. Am na donte am na ci Touba itam bu ñu mën a dundal. Te man sama xalaat la ñuy dundal ko. Mooy sport salle yi. Mën nañ ko dundal, am na njariñ. Ci sëñ bi terewu ko. Kon boo jëlee Waaw, 28, boo jëlee éducation.
28 millions. Nga xam ne daara yi.
Lan lay représenté ci Touba? Waxuma daara yi. Éducation la wax, waxuma njàng.
Ci lay, waaw, d'accord.
Waxuma jàng de.
Waaw, d'accord.
Éducation. Ñun lan lañ
Mais boo nee éducation tamit presque njàng ci lay bokk, waaw.
Maa ngi ñëw. Njàng ca la, yar ca la. Ndax foofu dama fiy bëgg a dugal sax, am na ko ma ko waxoon.
Parce que njàng mooy yar rek.
Sëñ Sambu sa ne woon na ma toujours bu ngeen wax jàng ak jàngale, da ngeen daara, da ngeen di fàtte daara yi muritu. Te ci éducation lay dugg. Nga jël benn pàccu éducation képp, lan lay représenté ci Touba? Nga xool ñun tey jii fu Touba toll ci wàllu éducation. Ñun ñu ngi toog ci bombe à retardement. Parce que xale yi am 12 jàpp 15 ans yëpp ñu ngi dawal saretu mbaam. Ñëpp ay dawal saretu mbaam lañ. Maintenant ñooñu bu ñu demee ba am 20, 30 ans jëm 50 ans, la kale di gouverner nu muy mel?
Nga xam ne jàpp nga ne loolu buñ ci xuusee.
Bombe à retardement la. Nga def fa 28 millions. Nga ba ñoom sax boole nañ ci fa, ñun boole nañ ci jeunesse ak gone yi ak culture. Keroog am na bi ñuy def commission yi, xaw naa caa xuloo, am koo xam ne nee na moom culture amul ci Touba. Xaw naa cee xuloo ak moom. Ndax damaa defe ne li Serigne Touba bind lépp, li Sëñ Bay Jaxate bind, li Sëñ Musaa Ka bind, mag ñu baax ñi fii li ñu fi def ci Touba. Non seulement suñu accoutrement rek culture la.
Waaw.
Nga boole ñett yépp sànni fa benn 28 millions. Ndax loolu xel mën na ko nangu. Bu fekkee ni si damay bañ toujours di dellusiwaat ci cabinet président, ñu yaakaar ne xëy na dama leen mere wala nangam ak non, non, non. Damay analyser rek. Boo jëlee 28 millions yi, yaa ngi ñëwoon fii éclairage public. Est-ce que dëkk bi leer na?
Waaw, lampe mbedd yi.
Ñu def fa 67 67 millions.
67 millions.
Ñu ñëw atelier et garage, voilà. Atelier et garage, 108 millions. Atelier et garage 108 millions. Ñaata oto la commune bi am? Ñaari benn tata ak benn tata bu ndaw. Pick-up la quoi. Pick-up tata ak benn pelle. Ñeent yi.
Ñu jagleel leen 108 millions.
108 millions. À la place de éducation, ñu def 28 millions. Est-ce que lii xel mën na ko nangu? Waxuma lu may sànni xel, waxuma dara. Dama lay wax loo xam ne c'est des faits.
Luñ bind.
Éducation, jeunesse, culture. Tomb bu ci ne di bu am solo boo xam ne dañ caa war a def suñ doole yëpp ngir avenir dëkk bi. Nga def ko, nga def fa.
Ñett yooyu 28 millions.
Ñoom ñett ñëpp. Ak boole woon nañ ci sport.
Muy ñeent.
Muy ñeent. Nga def fa 28 millions. Nga ñëw ci garage.
Atelier garage.
Atelier et garage.
Nga xam loolu pour ñeenti oto yooyu nga lim rek.
Ñeenti oto yi. Ñaari yu bees la, ñoo ko jënd bees. Ñaari camions yi.
Nga xam da ngay jàpp ne entretien bi.
5 ans yi amul am entretien, vidage ngay def.
Te lii pour 4 mois la.
Pour 4 mois, voilà, pour 4 mois. Ak pelle bi. Donc lii nag sëñ bi, wax dëgg yàlla, soo nekkee fi barab waate ko, keneen gis kayit yi feneen. Wax dëgg yàlla, su ko neexee mu ne la nag sa waay yéen nangam ak nangam. Mi ni te ñun ñi koy wate nag, wax dëgg yàlla, amuñ ci dërëm, amuñ ci tànk.
Kon nag liñ cee xaar rek mooy résultat bu baax. Comme résultat bu baax nag dañuy xaar nag nañu wax dëgg gi rek.
Jërëjëf sëñ Mamor, ñuy gërëm Serigne Thierno Faye. Xam naa mbokk yi comme waxtu yi sori na, dañu def lu bàyyi sëñ bi su ko defee mu yëkkati kàddu yi muy tëjee jataay bi. Dinañ ko ñaanaat nag ci jamono yi di ñëw ñu amaat beneen jataay bu gën a yaatu boo xam ne ni dañ koy gën a waajal, parce que bëri na tamit dëkk bi ay projet de développement yoo xam ne peut-être askan wi am nañ ko, wala ay naal la yoo xamante ni daal yaatu na ci dëkk bi, lu jëm ci wàllu yoon yeeg jumaa jeeg dëkkuwaay yeeg yu mel noonu. Loolu lépp aussi duñ ci ñàkk ay xalaat, duñ ci ñàkk tamit taxawaay boo xam ne commune rurale war na ko ci def. Yooyu yëpp dinañ ci gëstu, waaye kon ñu bàyyi sëriñ bi rek bu ko defee mu yëkkati kàddu yu mujj ba jataay bi di ñëw.
Waaw, xam naa émission bi gàtt na. Ndax bëggoon naa ñu dugg ci détail yu commission yi. Ñu ko tëggee. Parce que def nañ presque 21 jours mënuñu am ay président commission. Président commission képp. Xaw ñoo të. Loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci parce que am na ci.
Ay bis gi di ñëw dañ ci def dañ ci def
Waaw, am na ci am na ci yu ñu waroon a jàngat. Bon, li nga wax ni këru liggéeyukaay yooyu, man dama yaakaar ne dañoo waroon a jéem a roy ci lu mel ni ay Japon, ay Chine. Yooyu jéem a développé suñu petite et moyenne entreprise fii ci Touba. Parce que jërul may sori. Bon, yéen a ngi nii. Tey mënoon nañ leen a développé. Képp ku yëngatu ci lii ngeen di def nii, yor benn site internet di jàllale ay information. Waroon nañoo mën a dem wuti budget bu am solo. Def ko. Wuti ay formation, defal leen lépp ba secteur boobu gën a développé. Te noonu ma ko waxee ci yéen, noonu laa ko mën a waxee ci tailleur yi ci dëkk bi. Mën ko waxee ci menuisier bois. Mën ko waxee ci leneen ak leneen. Yooyu yëpp buñ ci defoon doole, Touba pour développer ko lu yomba yomb la. Waaye nag la ma tàmbale woon lay tëjee, faw nga jox ko ku xam te mu ñor ko.
Mu boole ñaar yëpp. Xam ak farlu.
Na xam Waaw, te mu ñor ko. Suñ ko defoon lu gàtta gàtta gàtt rek, Touba raw dëkk yëpp. Waaw, bu fekk li fekk ñu ngi koy defee nii ñu koy defee moom, li fi nekk rek moo fi ne. Pilotage à vue rek moo fi nekk. Doo def dara lu kenn xam. Donc su ko defee nag may profité comme émission bi jeex na, di leen sant, di leen gërëm, di bala wax ñëpp. Waxuma pour sànni xeer kenn. Man Yàlla dimbalee na ma awma kenn aw dikk. Merewuma kenn, sànniwuma xeer kenn, waaye nag lii may wax lépp ay feela yoo xam ne maa ngi yow ñoo ko tiimandoo nii di ko gis. Te damaa yaakaar ne lii buñ ci bàyyee xel, buñ ko gis Yàlla dogalee nit ñi xool ko, kilifa yi bàyyi ci xel. Ah, wax dëgg Yàlla dana tax ñu jéem a soppi tuuti. Loolu daal moom laa ci bëgg daal, waaye jubluwuma ci yàq wala sànni xeer wala wax kenn lenn.
Jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf mbokk yi ñu seetaan. Kon numéro yi ngeen doon gis, képp koo xam ne ni am na yitte ci biir jataay bi, yéen ñi bëgg a ñëw itam pour sponsoriser, nekk ay sponsor, ba tey yaatal nañu leen, wala yéen ñi ci bëgg a dolli xalaat ak xel, lu ci mën di am daal, numéro yooyu ngeen doon gis di ko gisaat nii moom mooy nekk li nga xamante ne bi ci ngeen di jaar. Ñuy gërëm Serigne Thierno Faye, Serigne Souhaïbou Mar, Serigne Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu réalisation bi, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké itam ci taxawaay beeg lépp loo xam ne ay matuwaay la ñu war a jël ci barabu liggéeyukaay bi. Di leen dig daje kon ëllëg ci beneen jataay mu nekk Touba Paradis sur Terre. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala siqaali bi furuudin wa sunan.